Yàlla waxoon tabaraka wa taala, ñu avancé tuuti rek, te ku ñëw nga toog, bu kenn taxaw, ku nekk fu mu toll rek war a gis, incha Allah. Ñu def ndànk rek, ndax ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw aussi dañu war a dugg, te ku dugg na nga toog, egg leen suuf, incha Allah. Yéen ñooñu dugg léegi, egg leen. Suñ ko tuddalee baatu seede yi ba pare, incha Allah, lépp lu waay man am ci ndimbali ko ci wàllu yéreeg lépp, parce que aussi gan la, Guinée Bissau la jógee, waaye xaw na fi yàgg tuuti. Alhamdulillah, kon dana aajowoo am luñ ko jox pour mu jënd ay yére yoo xam ne pour jigéen la. Incha Allah, ma bàyyi ko mu ñëw toog. Xam ngeen ne nit buy dugg ci lislaam day tudd baatu seede yi, mooy wax ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Loolu la ñuy duggee ci lislaam. Lislaam nag, boo ci duggee ba pare, lépp luy farata lu la Yàlla sant danga koy jëfee, mooy julli juróom, woor weeru koor, joxe azaka, aji Màkka soo ko mënee. Loolu mooy liy dugal nit ci lislaam. Xam ngeen ne maraatibu diin salaasa, état bu diine yi ñett la: al islam, al iman, al ihsan. Al iman, xol bi mooy liggéeyal Yàlla. Al iman, xol bi la. Al islam, cër yi la. Al ihsan mooy nga rafetal loolu. Kon su ko defee ñu bàyyi xel ne lislaam moom sams jant la, xamul fay. Al islam samsun la taariful maghrib. Tey ci àddina bi nit ñaa ngi buur di dugg ci lislaam te kenn daawawu leen, seen xel dong la ñuy utiliser. Comme moom mii, soxna si, ni mu utiliser xelam ba dugg ci diine, di xool tamit dëgg-dëgg lu set, lu sell, loo xamante ne dina mën a tax mu egg ci Yàlla. Parce que bokk na ci laaj yi ma ko laaj, lu tax? Mu ne dama bëgg a sell pour ma mel ne Mariam, pour ma sell, ma nekk jigéenu jullit. Moo tax incha Allah su ma waxee baatu seede yi nga topp ci. Balaa loolu, nan nga tuddoon? Micro bi.
Espérance.
Espérance. Loolu mooy turam. Tur boobu la tudd. Incha Allah bu paree, bu ñu tuubee, bu tuubee ba pare, dañ ko tuddal Mariam Jaariyatullah, mooy Mariam jaamukatu Yàlla bi, Mariam Jaariyatullah, noonu lañ koy tuddee. Su ma waxee nga wax ashhadu.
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 An.
An.
Laa ilaha.
Laa ilaha.
Illa Allah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Wa Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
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 Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
Laa ilaha.
Laa ilaha.
Illa Allah.
Illallah.
Wa
Wa Ashhadu.
ashhadu. Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Ashhadu.
Wa ashhadu.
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 An.
An.
Laa ilaha.
Laa ilaha.
Illa Allah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Takbir. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, islam tànk kanam rek la am, amul tànk ginnaaw. Suñu xamoon tey lu nu yor mooy adduna bi yëpp islamisé nañ ko, waaye tey bu lislaam melee nii, ci ñun ñii jullit yi la. Yal na Yàlla may, yal na ko Yàlla may, yal na ko Yàlla dëgëral. Incha Allah, képp ku am lu koy dimbalee, ñu indi ko fii léegi léegi.